Anta.
Waaw, soxna Fati.
Yow ngeen bu baax, maa ngi lay nuyu di leen dalal, di nuyu itam waa Thiès yëpp.
Waaw, yeewu nañ bu baax fii ci diwaanu Thiès. Di leen nuyu yow Chérif Cheikh Tidiane, yow ak ñi nekk ci plateau bi
Alhamdulilah.
Fay bu baax.
yëpp.
Ñu ngi lay fay, Cheikh.
Cheikh, ñu ngi lay nuyu yow tamit, borom turu mag bi. Sa tur wi rëy na de. Yow ban Cheikh lan la tuddee? Cheikh Anta mu mag ma, borom xam-xam bi.
Waaw, bu mag ma lañ ma tuddee.
Waaw,
Journaliste
Borom xam-xam bi.
ah yow de kon war naa laa jege si ah.
comédien la kii.
Mais c'est un lourd fardeau hein.
Ah yee diis na de, tur wi diis na de Cheikh, ba attan nga ko?
Non bien. Ah de, dama ci xaw a yanu tuuti rek, waaye attanu ma ko de, diis na de.
Waaw.
Cheikh daal ja ñu daal liñ ci mën a xam mooy jàmbaar nga.
Waaw, et en plus benn ba sax ñi ngi ci doon waxtaan ak Chérif Dia. Je pense que c'est le moment quand même aussi de le féliciter, moom Cheikh Anta Diop. Gis nañu ci jamonoy mbas mi bi mu fi gënee tar, Cheikh Anta daal dañ doon wax ni daal fu nekk lay dugg.
Waaye
Waaw bilaay, dem
Moom daal
Waaw,
xeetu reportage diine bu nekk defal nañu ko.
moom ah moom waaw, demoon nañ sax ba
tiitaloon nañ la.
waaw.
naan saa waay moom na ko Yàlla aar quoi, sinon rek.
Na walaay walaay.
Non, mais am na ku lay aar Cheikh. Xëy na duñ on va pas secret bi duñ ko wax fii, mais yow boo feebaree xëy na ku la taxaw dina yomb quoi, parce que sa kër am sa kër docteur ang fa.
Sañoo loolu, Chérif. Cheikh Anta.
Waaw, sama kër docteur moo tax ba bu ma dugg si kër gi, bala maa yéeg sax daf may désinfection la may defal.
Cheikh Anta Diop.
Daf may.
Bon, ñu ngi koy nuyu, ah ñu ngi koy à travers elle sax ñu ngi koy nuyu parce que soxnaam infirmière la.
Infirmier.
Ñuy nuyu ñëpp ñoo xamante ni.
Gis nañu reportage bu am solo bi ñu ci defoon rajo Futurs Médias ak fii yëpp, muy wane rek liggéey bi nga xam ne ñoom it ñu ngi koy def. Xam nga Chérif, yaa mbas mi ak li mu laal dafa bëri, rawatina ñu nekk kër docteur, ils sont trop exposés.
Moo tax ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kër docteur yi di faj, surtout bi Covid bi commencé ba léegi. Gis nañ taxawaay bi nga xamante ni waa kër docteur am nañ ko ci.
Tout à fait. Bu rafet.
Am na ci ñoo xamante sax dem nañ ba affaire bi laal leen, ñu ngi ci centre de traitement yi wala ci hôpitaux yi.
Wallaay.
Ñaanal leen tamit, di leen gën a encourager ndax xeex baa ngi ba léegi. On ne peut pas oublier que ni Covid bi ak virus bi mi ngi fi Sénégal, Fati.
Mu ngoog, virus bi muy corona mi ngi ci réew mi ba léegi itam di wéy di defi loraange. Cheikh Anta, point du jour bi foofu ca diwaanu Thiès kaay, waaye itam sànq def nga taxaw seetlu bu am solo muy jàng ak jàngale ci daara yu kawe yi, parce que tamit nan ko wax rek, ndongo yi tamit ñi ngi doon xaar ñoom étudiants yi kañ lay tàmbaliwaat, comme dañuy waaj ibbi bunt yeeg lu ni mel, daf ciy baax ñu joxe information, parce que xam naa ni étudiants yu doon jànge Thiès ama ñoom ñëpp sax am nañu information bi, waaye ñenn ñi ña nga Touba, ñeneen ñi ñi ngi Ndakaaru, ñeneen ñi ña nga Ziguinchor, donc di la seetaan. Ñoom bu ñu jotee information yi daf ciy baax aussi ñu mën a fàggandiku ba bu waxtu jotee rek ñu daal di takk jóg.
Waaw, loolu dëgg la. Ci point du jour bi sax mën nañoo jàpp nag fii ci diwaanu Thiès, feebar bi di coronavirus mi ngi fiy gën di lëmbee, ndaxte cas communautaire yi mi ngi yokku. Dégg nga sax démb di nga xayma bi nga xamante ne médecin chef région bi defoon na ko, wala na toll daal ci lu toll ci 698 cas yoo xamante ne am na ci région bi. Ñu gis na aussi fii ci Thiès commune district bi, daanaka lu toll ci ay 80 ñoo xamante ne am nañu doomu jàngoro bi, waaye nag am na ñoo xamante ne ñu ngi leen suivre, am na ñoo xamante ne sax ñu ngi ci centre de traitement yi nga xamante ne am na fii ci diwaanu Thiès, ci diggante base militaire ak hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène. Waaye nag docteur yi ne nañ xel dal na, ndaxte ñooñu fa nekk ñëpp amuñu, nekkuñu en danger, ba tax na am na si ñoo xamante ne nañ jot a génn. Waaye nag ci région Thiès gis nañ ne 15 faatu nañu ci. Du ci biir Thiès rek, ndaxte boo demee Mboro aussi mbir maa nga fa, boo demee Tivaouane aussi mbir maa nga fa. Loolu nag bu nekk loo xamante ne nag saa su nekk nag population yi, waa kër docteur ñi gën a ñaax askan wi ñuy takk masque. Tey ji sax am na ay poste de santé yoo xam ne boo fa demee, infirmière chef de poste yi ñoom nee nañ du ñu laal malade tant que bala ngaa dugg ci poste bi il faut nga takk masque. Loolu aussi defe naa ne nit ñi wax nañ ci, mais nag fii ci diwaanu Thiès dafa mel ne dañoo xaw a dëgër bopp lool. Boo duggee ci marché central bi da ngay gis ñu ci bëri duñu takk masque. Loolu nag aussi defe naa ne bu fekkee ne loolu am na rek, jàngoro ji dafay gën di law. Loolu nag ci gën a ñaax nag population yi, askan wi takk masque yi nga xamante ne waa ko docteur digle nañ ko, ñu mën ko topp. Kon daal li ci mën a nekk jàpp daal fii ci région bu Thiès, ci région bu Thiès moom mooy deuxième région à part Dakar ñi nga xamante ne ñoom ñoo gën a maanaam ëppale ci wàllu mbas mi. Kon nag loolu war naa mën a tax nag waa Thiès ñëpp nag fagaru rangaayu nag ngir mën a xeex jàngoro jooju. Bu ñu ci jógee nag, xam nga université dem nañ fa benn tournée. Ki nga xamante ne moom mooy directeur bu CROUS bi di Cheikh Sall, moom it àndoon ak ay chef de service yi. Gis nañ ne xam nga université bu Thiès ca njëlbeen dafa nekkoon maanaam àll la woon daanaka, mais tey jii boo fa duggee gis ne lépp yemb na, defar nañ fa ay bâtiment, ay pavillon, def fa ay restaurant. Ba li ci gën a yéemu sax moom mooy defe naa ne gis ngeen ko ci image yi. Ñoom bi étudiants yi demee ba léegi ndekete am na ay liggéeykat yoo xam ne indi nañ leen fa. Maanaam cadre de vie bi lañ gën a amélioré. Boo gisee fleurs yi, Banc public yi nga xamante ne defal nañ leen ko, maanaam ni ñu xoolee ni ñu université Cheikh Anta Diop mel noonu, defe naa ne taaru na noonu ba étudiants yi. Defe naa ne Cheikh Sall mi nga xamante ne moom mooy directeur CROUS bi nee na nag étudiants yi bu ñu dugg see wala bu ñu ko gisee ci télé bi, dinañ kontaan lool, dinañ yàkkamti ñëw nag jàng si. Ndaxte le 1er septembre nag la ñu fas yéene ubbi. Waaye nag gis nga fi nga xam ne moom mooy université bu Thiès bi, am na beneen pavillon boo xamante ne cité du Rail lañ ko tuddee.
Très bien.
Pavillon boobu mi ngi ci biir cité Balabé. Foofu aussi dañoo defar ba defar leen piscine. Loolu nag moo xamante ne lu xaw a kii la, ndaxte étudiants yi mosuñoo am piscine. Comme defe naa ne ñi nga xam ne jóge nañu ay Njaaréem wala yeneen dëkk yi, bu ñu ñëwee nag gis ñu defar leen piscine ci biir université bi, defe naa dinañ kontaan baax a baax.
Yaa ngi tooñ sama mbokk bawol bawol yi.
Maa mën nañoo fay rek.
Waaw, bu dee ñun moom wax dëgg fa yàlla mënuñu fay ndax xamuñu sax nag luy géej, waaye sant yàlla.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi lay souhaiter une très bonne journée.
Le pharaon du journalisme, Cheikh. Désormais on t'appelle comme ça.
Jërëjëf.
Nee naa leen Chérif Dia journaliste comédien la, xam naa bu nekkul woon journaliste moom comédien bu dina mën a concurrencer Abba. Cheikh Anta, ñu lay jaajëfal bu baax a baax, di la souhaiter une très bonne journée. Noonu itam la ñu koy ñaanalee mbokku téléspectateurs yéen nekk ci diwaanu Thiès di ñu seetaan, waaye itam nekk fépp ci àddina bi. Bu du jógee ci loolu, dañuy def itam taxaw seetlu point corona boobu Cheikh Anta junju mu lëmbee àddina, fan la toll, yan jéego lañ ci dox, li ñu weesu naka la ñuy def ba indi ci saafara. Tontu li ak Habib Faye lay doon.
Sénégal ci talaata ji na lu toll ci 673 test yoo xamante ni 64 yi ñoom ñoo amee doomu jàngoro gi. Lu toll ci 43 cas contact la, ñetti cas importé la, 23 cas communautaire, 34 cas grave yoo xamante ni jël nañ leen en charge fële ca diwaanu principal. Ba léegi itam ci àdduna wërngal këpp, boo xoolee ña nga xamante nit amee nañ doomu jàngoro gi toll nañ ci 11 647 399, ña jot a waru ñoom toll nañ ci 6 328 000, ña nga xamante ni jot nañ ci ñàkk seen bakkan toll nañ ci 538 796. Waaye ba léegi itam chiffre yi nii rek la mën di tëddee ci àdduna bi. Réew ba nga xamante ni moom moo ëpp ay doomu aadama yoo xam ne ñi ngi doxantoo doomu jàngoro gi moo di waa États-Unis. Foofee toll nañ ci 2 992 350 doomu aadama. Ca Brésil nag moom 1 626 071. Ca diwaanu Inde toll nañ ci 719 665 yoo xamante ne ña ngi doxantoo doomu jàngoro gi. Diwaanu Europe foofee Russie moo jël raw gàddu gi, toll nañ ci 694 230 personnes yoo xamante ne ñoom ñëpp amee nañ doomu jàngoro gile. Fii nag ci diwaanu Afrique, boo fi ñëwee Afrique du Sud moom moo jël li nga xamante ne moo di raw gàddu gi. Ñoom boo xoolee test yi ñu mujjee def toll na ci 10 000 personnes yoo xamante ne ñoom amee nañ doomu jàngoro gi, ñu déclaré leen positif. Ba tax na itam nouveau cas yi mi ngi toll ci 10 853 yoo xam ne confirmé nañ leen. Ci total toll na ci 196 750 yoo xam ne ba doomu jàngoro gi duggee ci diwaanu Afrique ba léegi ni ñoom amee nañ doomu jàngoro gi foofee ca diwaanu Afrique du Sud.
Habib Faye, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Taxaw seetlu bi ak mbas mi, Cheikh Anta mi ngi naan sànq Thiès mooy deuxième région. Boo xoolee peloton de tête bi, Dakar la, Thiès ak Diourbel, waaye itam yeneen région yi des ci Sénégal muy 11 fekk si ñett yi muy 14, ñoom ñëpp la mbas mi laal. Te xam nga it ni ñu koy waxee, limub ñi faatu ñu ngi yokk naam. Itam démb Chérif, ñi génn réanimation quand même xaw na takku ba xel di xaw a dal, waaye ba léegi itam bakkan yaa ngi faatu.
Waaw, ba léegi bakkan yaa ngi faatu ni ko waxee noonu la. Te gis nañ aussi stratégie bi nga xamante ni ministère bi def nañ ko. Constat bi mooy ne woon nañ dañuy wàññi sax test yi jëm ci ñi nga xamante ni mooy contact yi, parce que à un moment donné gisuñu woon utilité bi, parce que comme mi ngi yokk te nee nañ même prise en charge à domicile bi dañ koy def. Donc li am solo rek mooy nit ñi mesure barrières yi ñu gën ko respecté. Mais bi ci gën a significatif Fatick, comme pat kii dafa def bu international, mooy président Brésil bi. Boo xoolee mbas mi, ñi ko doon ñàkkal fayda wala ñi ko gëmul, gis nga leen bi ngi leen laal.
Ci la bokk.
Premier ministre britannique bi, gis nga ba mu ko fi dalee. Mais Jair Bolsonaro mi nga xamante ni mooy président Brésil, moom it dafa corona, te gisoon na ni gëmu ko, di dem ci mbooloo mi, di dem ci foule yi et cetera. Loolu misaal la boo xamante ni ku ci nekk war nga ci am la jàngat.
Alors mais tamit bon, je pense que ñu niewul woon quand même fa existence feebar bi. Peut-être que dafa defoon choix. Ñoom dañoo teeloon jël ni que ils préfèrent sauvegarder l'économie de leur pays. Parce que moom la ñu jàpp ni dañoo jàpp ni réew mi surux, économie bi naxsaay moo gën a doy waar que victime
Dañoo défier la maladie.
Mais daawul yem foofu, xam nga koo
yi
Corona
xamante ni da nga doon
yi Covid bi di def. Après nag bon, xam nga rek après, mais da doon joindre nu mu tuddati l'acte à la parole, di dem ci foule yi, di dindi masque, tout ça parce que bon, dafa doon prôner Yenn état yi pour bu leen wax naan bu ñu confiné, parce que da doon jàpp ni confinement boobu baaxul woon ci askan wi, te dafa jàppoon ni tamit que way feebar bi mag ay mag lay sonal.
ci foule yi, di dindi masque quoi.
Mais bon, c'est mën nañ comprendre loolu, mais aussi du doxalinu njiitu réew quand même.
La santé avant tout la ñuy wax de. Naam nag, may mun a mbas mi laal na réew yëpp, rawatina lu jëm ci wàllum koom, waaye itam fàggandiku baax na ci respecter mesures barrières yi ak yu mel.
Dañuy fàttaliku ne da ngay feebar bi dafay dox comme ni ñuy doxee suñu soxla. Kon nag lu mat a bàyyi xel la. Topp digle yi ak tegtal yi nga xam ne bàyyeekoon na kër docteur. Ñu bàyyi ko xel bu baax, bañ a négliger, parce que am na yoo xam ni ay geste la yoo xam ne ak acte yoo xam ne jarul encourager. Lu ci mel ni jël sa masque takkoo ko bu baax, wàcce ko ci suuf, luy ndey baayam. Xanaa kay nga bàyyi ko ci kër ga moo gënoon. Ku war a takk masque, takk ko ba mu baax, raxas sa loxo, nuyoo beeg accolade beeg yooyu yëpp ñuy tere. Daal ñu waaw. Mais ñëw di défier ak yooyu du exemple bu baax.
Tout à fait.
Buñ ko roy.
Mu nga noonu, Maimouna Ndiaye joxe xalaatam ci mbas mi noonu itam neen ngeen ko amee, waaye rek lim ci wax lu ba ta bàyyi xel la, muy respecter mesures barrières yi. Jàngoro jaa ngi fi te sunu mag itam dañ leen a soxla. Cheikh itam wax na ko ci benn wàll bi ak Chérif, wàllu koom itam lu mat a bàyyi xel la, ndax réew bu koom gannaaxee saay dina mitti lool, rawatina nag ñun ñi nga xam ne sunu loxo dafa jotul sunu gannaaw. Lu ci mën a am, dinañu wéyal waxtaan.